Rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, amaat mbégte dellu siwaat ak yéen ci seen rubrique bi ñuy ànd ak yéen di taxaw seetlu ci mbind mi. Ni ñu ko daan defee nag, di dugg ci këru diine yi, di jël ci xalimay mag ñi di leen andil ngir niitu ca seen leer ya, barkellu ca seen barke ya. Tey jii noonu la ñuy defaat ak yéen, dem ba fële ca Fuuta, ca région bu Matam, ci dëkk bu ñuy wax Tayba Tafsir Moustapha, ànd fa ak sunu maam jii di Tafsir Moustapha Thiam, nga xam ni moom la ñu tudde turu dëkk booba, muy kenn ci sunu magi réew yi nga xam ni dotti nañu seeni xalima di tagg yonent bi, dotti seeni xalima di kañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di def tawassul ci moom. Tafsir Moustapha Thiam nag bokk na ci alaamul bilaad ñi nga xam ni siggil nañu réew mi ci xam-xam, surtout al lugha al arabiya. Mu jàngee ci maam Abdullahi Ñas al Kawlaxi, waaye it maam Khalifa Ñas di taw maam Abdullahi it jàngal na ko, ba am na xasida bu mu defoon ci moom, doon wax ni: qaadani qaidul ilahi imaami bi yamini fa niltu aqsal maraami. Mu ne ki ma wommat jëme ci Yàlla day, wóolu naa ko ndax imaam la ci moom nag, moo jàpp ci sama loxo ba Yàlla ak moom la ëpp ci samay càkkutéef am naa ko. Tafsir Moustapha Thiam nag ndijaay la ci sunu wayjur wii di Mursid Ayaan Thiam. Ñu koy nuyu au passage, di ko ñaanal Yàlla dolli ko kartan ak wér te guddal aw fanam. Di mag mu bëgg xam-xam, di mag mu yittewoo magi réew mi ak seeni jàngale. Moom sax wax nañu ni taw Tafsir Moustapha Thiam mii di ndijaayam moo ko jàngal al Axdariyu. Tafsir Moustapha nag delluwaat na Fuuta, jàngal fa ñu bari ba tabaxaat fa ay tafsiir yi tafsir. Tey jii nag ñu nar a ànd ak moom ci xasidam bi nga xamante ni nii moom lay wax ni: wa ida alkurubu taaqabat wa tanawaat wa taraakamat zulumaatuha bi tashaddudi. Te muy xasida ba nga xam ni jamono soxla na ko, actualité soxla na ko, ndax fii réew mi toll ci ay crise, toll fi ci ay jafe-jafe, ngay dégg accident yi guddeeg bëccëg, dee yi bette yi, faat bakkan yi, catastrophe naturelle yi, inondation yi, lakk yi, yooyu yépp bu ci jamono tolloo, jar nañu ni tekk nag taxaw, dégluwaat mag ñi te bàyyiwaat xel sunu bopp te xam ni lépp nu na, ndax zahara al fasaadu fil barri wal baxri, waaye ndogal goo dem fekk fa tànku boroom, bi ma kasabat ay di naas, lépp nu na. Moom nag mu wax ni bu jamono tolloo foofu, wa ida al kurubu taaqabat wa tanawaat wa taraakamat zulumaatuha bi tashaddudi, bu njàqare yi tegaloo bari te wuute, lëndam yi tar te metti, solution am na. Moo tax ñu nar koo andi tey ngir Yàlla ak fii jamono toll, bu nu jaaree ci yoon woowu mën naa am ñu solutionné lu bari ci sunuy jafe-jafe ak sunuy njàqare ak sunuy tiitaange ak sunuy musiba ak sunuy nattu. Ñu fas ci yéene ànd ak waa firqatul ahmadiya ak Seyda Binta Mariama Thiam, insha Allahu.
وإذا الكروب تعاقبت وتنوعت وتراكمت ظلماتها بتشدد، مددت أيدي للحكيم تكاففا متحسسا بتوسلي لمحمد.
Moo tax mu wax ni: wa ida alkurubu taaqabat wa tanawaat wa taraakamat zulumaatuha bi tashaddudi. Mu ne bu njàqare yi baree, tegaloo te wuute, lëndëm yi tar, metti te jafe, bu boobaa solution am na. Ñu ni ko luy solution bi?
Mu ne madattu aydi lil xakimi takaffufan mutaxassisan bi tawassuli bi muhammadi. Mu ne bu nu àggee foofu day, ku jaaxleeti jublul ci yonent bi, man day ca laa jëm. Madattu aydi, tàllal naa samay loxo, lil xakimi, ci xakim bi, ki nga xam ni lu mu la wax boo ko jàppee gis ca njariñ. Takaffufan, ma di ko lewaayu, di ko yalwaan. Mutaxassisan, may def taxassus, te mooy fuglu. Dafay am lu ñuy tudd taxassus, am lu ñu tudde tajassus. Tajassus nag ci stratégie militaire la, muy espionnage militaire. Dana ko def bu tolloo ci jafe-jafe wala mu toll ci tëral stratégie am, dana def tajassus. Waaye bu dee taxassus nag, ku jàq di ñaan boroomam moo cay tollu, di def tawassul ci boroomam. Mu ni foofu laa toll nag, ñaan naa Yàlla bay def taxassus, di fuglu sama boroom, bi tawassuli, ci tawassul bi ma def, bi Muhammadin, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
نزحت الديار فما المجاور دونه، صهريج رحمته المشفع في غد، يعصوب حضرة ربنا يوم الإقامة، قانون عنصره الأصلي أتلدي، تقوى الإله وعفوه عن زلتي، وسلامتي حسا ومعنى مقصدي، قبل الممات جرائمي تمحى بجاه الهاشمي زمزمي سيدي.
Mu ne nazaxat diyaaru fama almujaawiru duunahu sihriiju rahmatihi almushaffa fi lgadi. Mu ne nazaxat, sori na, addiyaaru, kër ya, nazaxat diyaaru, kër ya sori na, famal mujaawiru duunahu, dëkkandoo bu mën a wettaleeti nit bu dul moom amul, sallallahu alayhi wa sallam. Sihriiju rahmatihi almushaffa fi lgadi. Allahu akbar, déggal baatu sihrij, te nee na mooy déegub yërmandeem bi. Sihrij mooy xawdul mamluu bil ma. Mu ni nag moom mooy déegub yërmandeem Yàlla bi nga xam ne daa fees dell, mooy déegub Yàlla bi fees dell ak yërmandeem, yërmande ji nga xam ni ci lay ram moo jam ñi ëllëg. Mu ni yaasuubu xadrati rabbina yowma al iqaami. Déggateel baatub yaasuub, indi na sihrij, indi na yaasuub. Yaasuub nag dañ wax ni mooy malikatu nax, mooy buurub yamb yi. Jigéen la nag, buur bi jigéen lay doon, waaye arab yi dañ koy góoral ndax njàmbaare ga ak sañ-sañ ba ak kilifteef ga nga xam ni moom lay nekk, mel ni góor gu nekk ci këram ak kilifteefam. Moo tax ñu koy wax yaasuub te bañ a wax yaasuubatun. Mu ni yaasuubu xadrati rabbina yowma al iqaami, mooy buurub xadrab Yàlla ba keroog yowma al iqaami, yowma al qiyaamati. Mu neeti qaaruunu unsurihi al asliyi al atladi. Mu ne bu dee am am nag ci koom-koom, mooy Qaaruun ab magasin ba nga xam ni caabeem ya dajale góor ñu bari taxul ñu attan ko ngir bariwaayu alalam nga. Mu ne bu dee am am ngay wutit, foofu la toll ci Yàlla. Mu ne waaye nag man nag fii nag alal yitteelu ma, daraja yitteelu ma, taqwal ilahi wa afwihi an zallatin wa salaamatin xisnan wa maanan maqsadi. Mu ni man nag alal yëkkatiw ma, daraja yëkkatiw ma, ragal Yàlla ma yëkkati, njëggala ma ma yëkkati, an zallatin, ci toroxtaange ju ma nar a gaar, wa salaamatin, musalam moo ma yëkkati, xissan wa maanan, muy jàmmi biir ak jàmmi biti, jàmm ju ñuy lamb daj ak jàmm ju ñuy yëg ci samay jubluwaay. Mu ni it qabla almamaati jaraimi tumxa bi jaahi lhaasimiyi zamzamiyi sayidi. Mu ni ma bëggit balaa may faatu it jarairuna tumxa, samay ñaawteef yal na ma ko Yàlla faral. Mu delluwaat ca borom Ibnu Muayib: jarairuna tumxa bi jaahi Muhammadin ida shufia almahbubu jaaza almubahraju, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni samay ñaawteef yal na ko Yàlla far bi jaahil haasimiyi, ci barkeb ki nga xam ni haasimiyu la, ci barkeb ki nga xam ni zamzamiyu la, sayyidi, kay sama sang.
إن بحر ذنبي قد تلاطم موجه، بحر الرحيم.
قد قلته، ما قام جبار لأجل تلددي. لكمالكم صبح الوجود مجاهدا، يوم التنادي لا جواب لمن هام القلوب بصوتكم وجلا لما شهدوا من الأهوال من نار
Mu ni soxla naa de, soxla naa ñu faaseel ma ko de, soxla naa ñu faaseel ma ko de. In baxru zambin qad talaatama mawjuhu baxru rahimi li afwihi faka jammadi. Mu ni bu fekkee baxru zambi qad talaatama mawjuhu, bu dee sama géeju bakkaar dafa duusu ba ay vaggam di tuuru ci tefes gi, nee na bu boobaa it day baxru rahimi, géejug yërmande Yàlla, li afwihi, ci njëggalam nga, faka jammadi, mën naa diigal bàkkaar yooyu. Mu niroog tamawajal baxru baxru dambi ya thiqati wa innani rabbi xiftu lgarq ya allahu wa ma safinatu turja gayra rahmatika al uzma al amimati kull alxalqi ya allahu. Ñu ni ko kañ la? Mu ne limanil maliku muraddidan qad qultahu maa qaama jabbaarun li ajli taladdudi. Keroog ngay samp sa ndënd ma yowmal qiyaam. Mu ni keroog ngay bàkku balaa ngay dekkal nit ñi, nga samp sa ndëndum bàkku moomu nga xam ne kenn du ko fel. Limanil mulkul yawm, ana ku ñime, ku ñime ana kan la? Te kenn du la tontu, nga door a tontu sa bopp ni lillahi alwahidi alqahar. Moo tax mu ni ko yaa ko sañ, yaa ko sañ. Limanil maliku muraddidan qad qultahu maa qaama jabbaarun li ajli taladdudi. Mu ne keroog kenn du fa réy réylu, kenn du fa jaayu tiitër ba tax muy diirante mbagg ak yow. Mu ne bu boobaa li kamalikum sabaxa alwujuda mujahidan yowma daraadi laa jawaaba li mandadi. Mu ne keroog sa mat gi ak sa nguur gi la àdduna yépp di kañ. Yowma daraadi muy yowma laa kalaama, bés bi nga xam ni lu way rëy rëy làmmeñ daa ko dagg wann, bés boo nga xam ni lu waay dog la daa lu wala nga muuma keroog. Laa jawaaba li mandadi, layikat yépp duñu mën a tontu feek laaju ñu leen, te bu ñu leen laajee it la yatakallamuuna illa man azina lahu rrahmanu wa qaala sawaaba. Mu ne duñu mën a tontu, te bu ñu leen laajee it la ñu leen laaj rek la ñuy tontu yem ca. Moo tax mu ne ko nag haama alqulub, haama alqulub bi sawtikum wazilan lima shahidu min al ahwal min naarin budi. Mu ne ko keroog xol yépp gëlëm nañu ngir sa baat bi nga xamante ni moom rek la ñuy dégg muy wax. Wa xashaat al aswaatu lirrahmani fala tasmau illa hamsa. Pay jàq wazilan lima shahidu min al ahwali min naarin budi, ngir njàq rek tiitaangi safara wii ñu jàkkaar lool te kenn xamul nooy def bu mucc ca ak ndax di nga ci muccam déet.
يا أولا يا آخرا يا ظاهرا، حقق رجاء عبيدك المتعمد. جاب الفيافي والقفار كذا البحار، لحكمة أنت الحكيم وذو يد. عجل له بعض المطالب والمنى لو شالت المحتاج بعد تودد، لكنما الذخر المدخر في غدي أحرى وأرفع رتبة بك أبقي.
Mu ni bu keroogee nag yaa awalan yaa axiran yaa zahira xaqiq rajaa ubaydika almutaxammidi. Mu ni ko yow mi nga xam ni yaay awalu, yaay aaxiru, yaa jëkk, yaa mujj, yaa zahiru, yaa baatinu, yaa ni fang te ni meng. Bu boobaa xaqiq rajaa ubaydika almutaxammidi, Yàlla boo tas yaakaar yi sa njaam si yaakaar si yërmande ji, jaam bi nga xam ni jaabal fayaafi walqifaara kada albixaara li xikmatin anta alxakimu wa zu yadi. Dagg na manding yi, jéggi na gott yi, xuus na géej yi, li xikmatin ci xereñe goo nga xam ni yaay xakim ba, yaa cay boroom loxo bu gudd ba.
Yaa cay def, yaay dindi. Ngal la waay, ajjil lahu baada almatalibi walmuna law jaalat almuxtaaju baada tawaddudi. Gaawal ci moom, fajal ko ay ajoom, mottalil ko ay mébétam. Law jaalat almuxtaaju baada tawaddudi, donte xelam daa jeng ba yaakaar ni tey sax mbaa dina bokk ci ñi Yàlla yërëm, waaye sa ñeewante ëpp na nga di ko bañ a yërëm. Mu ne li tax ma wax ko nag, xam naa ni ki ma yaakaar kenn du ko yaakaar sa yaakaar di tas. Lakinnama zuxrul muzaffari fi lgadi ahra wa arfaa rutbatan li taaddudi. Mu ni ndam bi gañaakon bi mu tudde ko yonent bi al muzaffir, mooy ki nga xam ni du perte mukk fil gadi ca ëllëg. Ahra yay na, wa arfaa te yëkkatiku, rutbatan daraja, li taaddudi ci bépp tartar ak bépp mettit mettit. Yonent bi dana fa am ndam, dana fa am daraja, dana fa am ngañaay keroog.
هادي البشير ورافع درجاته، فاستر عبيدك عن إزاية معقد. مسكوب رحمتك المحيط من الإله إلى الإله بحكمه لتخلد. خير البرايا لا يبارى في ميادين العلا كلا ولا كمحمد.
Haadi albashiri wa rafiun darajatihi fastur ubaydaka an izayati muqidi. Mooy kii gindi mbindeef yi, ki nga xam ni darajaam ya yëkkatiku na. Mu ni ci barkeem nag, fastur ubaydak, suturaalal sa jaam bi, an izayati muqidi, ba tinkil ko ay tënk-tënkam ak i njàqareem. Maskuubu rahmatika almuxiit min al ilah ila al ilahi bi xukmihi li taxalludi. Mu ne ki nga xam ni maskuubu rahmatika, bu doon dañuy séddale, dañu naan ci moom nga yàkk sa yërmande ji. Kon ku yaakaar yërmande, demal mu yàkkal la. Min al ilahi nag ila al ilah, mu jóge ci Yàlla jëmaat ci Yàlla, bi xukmihi ci sañ-sañam ba, bi xukmihi ci tëralinam wa, li taxalludi ba faww nag, muy ay mayam ba faww nag te dootul deñ. Xayrul baraaya laa yubaara fi maya diinil ula kalla wala ka muhammadi. Mu ne mooy gën ji mbindeef te kenn du ko xëcc ak moom fii maya diinil ula, ca lambe nga ñaañ ya. Kallaa déedéet, du am de, kenn du xëccoog moom ndam keroog bésub ndam ba. Wala ka muhammadi, waaye ku mën a mel ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax amul.
ربي بجاه محمد وصحبه عجل لنا الخيرات حسن تجلد. وإذا الكروب تعاقبت وتنوعت وتراكمت ظلماتها بتشدد، مددت أيدي للحكيم تكففا متحسسا لتوسل بمحمد.
Kon nag rabbi bi jaahi Muhammadin wa bi sahbihi ajjil lana alxayra bi xusni tajalludi. Waay waay Yàlla, ci barkeb Muhammad moomu, wa bi sahbihi ak ay saxaabaam, ajjil yàlla na nga gaawe, lanaa ñeel nu, alxayra yiw wu nu yaakaar ci moom rek, bi xusni tajalludi, ca taaram yi gën a rafet ak kartanam yi gën a mat, sallallahu alayhi wa sallam. Ak mbokk yi, lii la ñu leen andiloon tey ci seen rubrique bii di taxaw seetlu ci mbind mi, di sunu mbindum maam mi di Tafsir Moustapha Thiam, dëkk fële ci Fuuta, ca Matam, ca Tayba Tafsir Moustapha. Ñi doon ci ànd ak waa Firqatul Ahmadiya ak Seyda Binta Mariama Thiam, di leen jéglu bu baax. Seen mbokk Ibrahima Cissé ngeen ci doon àndal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf. Daara J FM, rajo bi leen di wéttali fu ngeen mën a.